Ci wet gi ma ne ki ñuy seeti mooy maître El Hadj Diouf, avocat la, bokk ci avocat yi nga xam ne mooy avocat Hissène Habré, waaye ñëpp xam nañ ne xadaram ak li mu war a wax ci presse bi diggante démb ak tey dëkk bi tàkk na. El Hadj Diouf waaye Diouf a ñoo ko bàyyi, waaye buur Saloum, buur sa waa ji de dañ koy xëy yóbbu, te xam naa ne yow moom sa làmmiñ dafa ko sa poos kaay wax waa réew mi loo nar. Dama ne yéen waa Sénégal man yéen laa waxal. Man moom Macky Sall moom dama bëgg lii may wax nii su ma paree man ma fekki après man sama ngor may ma taxaw di wax, sama ngor may ma man El Hadj Diouf ma taxaw di wax. Sama ngor xam lu ma may, sama ngor lu ma may mooy dugg ci kaso bi. Danaa dugg ci kaso bi, kaso bi moom danaa ci fekk ci Karim war a fekk après. Ndax dama ne Macky Sall, ay Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, yow yaa gis Obama, yow yaa xam Obama, Obama mooy kan? Xanaa Obama du nit yor ay noppam taxaw. Waaye dama ne buñ kenn rey, man Obama man ci boppam laa xamul mooy kan. Li may wax nii olof laa ko waxee, Obama laa bëgg a xam mooy kan. Obama ñëw Sénégal, ñu tëj bunt yi, kenn mënul jaar Sandaga. Obama ñëw Sénégal, ñu tëj aéroport bi, ku dëkk Wakaam wéeri wéeri waat dem Caaroy soog a dugg Wakaam. Obama mooy kan? Ku dëkk Gorée ñu ne la tey doo jënd mburu ndekki parce que Obama mooy ñëw. Obama mooy kan? Obama ci boppam. Waaye dama ne dañu waxantaay Obama mooy kan? Macky Sall indi ko oto mun a dugg ci oto bi. Obama mooy kan? Macky Sall jaaral sama na ko Obama jaaral salon d'honneur Sénégal yi am nañu toog di la xaar. Obama bañ. Obama mooy kan? Waaye dama ne Obama la ñu mën a indil. Léegi nag Obama daa lay ñëw nag Sénégal wax Macky Sall dugg ci ruqu wax ba pare Macky Sall na ko waa d'accord grave dinaa la jox après. Noonu la mën a demee. Wax moom moo ko wax de, sama science laa xaar. Moo tax ma ne léegi man moo fi toog di wax après. Mais dama dégg ñaari wax dëgg la. Ñaata yoon la madame Habré invité këram togg fa cere, cere mbuum, cere baase. Dama ne kon kooku sénégalaise la, ay doomam yëpp boo leen waxee olof lañuy wax. Waaye kon Habré ku def ci benn dëkk 23 at, waaye dama ne kooku sénégalais la, attale ñu. Waaye Macky Sall nag xam naa li nga bëgg, man maa la koy may, maa la xam ne Habré xolal Obama du dara. Obama is nix, man maa ko wax ci anglais, Obama is nix, du dara. Waa is nix. Bu la neexee yéen waa ambassade États-Unis nga ma may visa, man dem États-Unis ak dem Kolda gi laa yemale, loolu du dara ci man. Waaye Obama mooy kan? Dama ne Hissène Habré ni ko yàlla bindee mu tuuti tuuti lool, sew rucc, yàlla natt ko mu nekk ku sew rucc, nga xam ne biñ koy jàpp da doon woor di gàttandu koor gi, nga ne ko ah doo dogoo sa kër, fee ngay dogoo. Obama mooy kan? Macky Sall li nga bëgg yomb na. Man nag sama ngor may mu dellu sama kër, ndax kii dama jox xaalisam pour ma layal ko. Mu dëkk ñaana bu ko neexee taxaw di wax, waaye man damay ànd ak Obama dugg ci kaso bi. Dama ne yéen waa Sénégal dama ngeen témoigné ma, dama ne damay ànd ak Habré dugg ci kaso bi. Yéen waa Sénégal tey ngeen ma mujjee gis ci télé ci rajo mi wax. Dama ne Macky Sall yaay kan? Yaay kan? Bu dee yaay kan day tax nga ñëw jël si nit. Yow Macky Sall yaay kan? Yow Mimi Touré yaay waxal yaay kan? Ñëw jël si ma. Dama ne yéen yaa waxal, yéen ñëpp yaa waxal, gouvernement Sénégal ñëpp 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 ñëpp. Ma yéen dama ne yéen doo leen dara, yéen doo leen ay guerrier. Boo leen ay guerrier tey boo fanaan sama kër tey. Obama mooy kan? Macky Sall mooy kan? Man naa ko wax, Macky Sall mooy kan? Mooy kan? Dama ne bu la neexee tey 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 ngeen arrêté contrat bi nga xam ne man ma nekk seen avocat état, ngeen dàq ko, dàq leen ma. Waaye man xool yéen kan? Wax leen ma leen metti, wax leen ko ngeen tëj ma, wax leen ma ko. Man dama ne man gor laa, du ma am nit di ko défendre 14 at bi ma génnee université nekk avocat ba tey ma seq moom ak coloré ak maître Madické Niang. Dama ne Madické Niang, allo waaw Dix, na nga def? Maa ngi tàngal. Non day damay tàngal. Da ngay ànd ak man dem kaso war a ànd ak man. Bul ma paas Adja Khoudia. Déedéet, dama ne da ngay dem war a demoo. Non mais doo fi nekk laaj looy laaje waa Touba ak waa Ndar. Dama ne bi ñu lekk xaalisam dafa neex, mu ngi ci kaso bi, nañ ko fekkee. Dama ne baax na, yaa ngi ñëw. Dama ne Obama, yow ambassade États-Unis yow laa waxal, Sénégal sax xeeb naa pour ngeen tëj ma. Obama is next. Sama nekk si maa ko wax, faale ma leen. Dama ne Macky Sall faale ma leen, yéen ñëpp faale ma leen, Mimi Touré yéen ñëpp faale ma leen laa wax, ñu leen jàpp ma.
Sirène alla allo kooka la mi Touré. Waaw, lan la? Waaw, man maa wax ne yéen, ma ne dama ne kaa leen jël si ma, man góor laa. Waaye dama ne faalu ma leen, yéen ñëpp laa waxaay. Dama ne ñoo leen, dama ne Sénégal tey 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 du ma fanaan sama kër. Sama soxna yëpp maa leen di wax ak sama doom yi. Xoolal, maa ngi nii dem, buñ ma jël sax dama dem kaso. Dama ne du fanaan tey, man góor laa. Waaye Obama mooy kan? Wala Macky Sall, yow yaay kan? Man ragalu ma ci fii, ragalu ma ci fële, yow yaay kan? Waaye bàyyi leen kii waay, buñ kenn rey loolu ba bu ñu waaw dikkee nga ne ana gaay yi sama buntu kër. Ah waaw, gis naa leen taxaw sama buntu kër de, ñaari oto yi. Waaw, xam nga la dañoo bëgg a jàpp ne jël dossier yi, kon bàyyi ma yoxoo su tëb miir. Waaw, ok, ma dikkee, merci. Ñu ngi nii ñëw si buntu kër gi. Dama ne xaaral muura du ñu xàmme. Xaaral. Muus laa, waaye muus laa waay.